Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll moo ñëw di yëkkati kàddu yu gàtt yu jëm ci xotti worma ak ginnaaw gi nga xamante ni bii politiciens yi defaat nañ ko muy seen manin biig ci dëkk bi di Touba di àllarba. Bokk yi, xam ngeen ne màggalu Touba, màggalu Poroxaan alxames la. Politiciens yi bàyyi ba Sëriñ Muntaxa dem Poroxaan, kilifa yi dem Poroxaan, ñu ginnaawu ñëw ci dëkk bii di Touba di wër seeni militant ak di ubbi ay permanence. Ngir lan? Sëriñ Touba Cheikh Mamadou Muntaxa moo wax la woon Cheikh Mamadou Bassir na ko lépp luy activité politique ak la ca aju dama koy tere ci dëkk bii di Touba. Bokk yi, démb àllarba 1 waxtu ci bëccëg ba 2 heures de matin ci guddi, politiciens yi ñu ngi wër dëkk bii di Touba di wër seeni militant ak seeni am di jàmm. Loolu nag kan moo ko njëkk a def? Gisandoo nañ ko. Lan moo tax ñu def ko? Xam nañ ko. Ginnaawu nañ sëriñ bi. Maa ngi tàllal loxo nag, bu ëllëgee bu ko kaneen defee, ndax daañ leen teg ay daan wala duñ leen ko teg? Ndax mënuñoo baal kii kat duma kee, te tere bi moom ñépp la ñeel, te wóor na leen ne li ñuy def Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa daf ko doon tere. Ginnaaw na nañ nag Baay Faal yi, ndax fekk nañ ñoom ñëpp ñu dem màggali Poroxaan. Kon maa ngi taxawagun fii di ko naqarlu, di ànd ak réew mépp di leen ko naqarloo, di xaaraat nag ba xam yan kàddu moo ciy jub, ndax am na yu ma denc yu baree bari yoo xam ne fas naa leen ko yéene jottali. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.